Maaleykum mbokk jullit yi, mbokki Sénégal. Tey xam ngeen ne seet siwaat nañ kilifa gu Yàlla may ci wàllu ñaan, muy Soxna Khady Ba mu Sëñ Fallu, di la grand voyant, di seetkat boo xamante ni réew mépp ko natable. Bëri na combat yu fi jaar, waxoon na ci lu mel ne Eumeu Sène ba ci làmb yi ki nga xam mooy Balla Gaye ak Modou Lo. Làmb yi fi jaar yëpp daal wax na ci làmb yi. Soxna Khady Ba di seetkat boo xamante ni lu mu mas a wax, réew mi teg nañ seen bët. Danañ ko laaj nag ci combat bi nga xamante ni ñu ngi koy dox, muy Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Waaye avant loolu, Soxna Khady Ba, ñoo ngi lay jaare bu baax, di la nuyu.
Ma asalaamaaleykum, maa ngi ziyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di ziyaar sama ñaari waajur, di ziyaar Sëriñ Bamba Xaadim Rasul sama wasila, Sëñ Fàllu sama xarit, di sant Cheikh Ibra, di leen ziyaaraat yéen ñëpp, di ñaanal ñi nekk ci musiba ak saytaane, Yàlla jële leen ci, ñi tawat tëdd ci lalu hôpital yi, Yàlla may leen wér ak wér la ci barke Seydina Mohamed. Asalaamaaleykum.
Soxna Khady Ba, wàllum seet ci lañuy waxtaan. Soxna Khady Ba, am na ñoo xamante ni sax dañuy toog naan moom lan la lu xew, parce que léeg-léeg sax ñu gis seetkat seet ba ci yàgg daanu, parce que ku mel ne Selbé da daan gis gis ba ci yàgg gisatul. Waaye Khady Ba, lu mu la wax rek, ni mu la ko waxee noonu lay amee. Seet gi leer gi muy leer, da nga koo dond wala da nga koo jàng wala ay jinne ñoo lay wax?
Dégg, nee naa la Yàlla mooy maye. Man seex laa, Yàlla jël sama seex. Wax naa la ni la chaque jour kenn moomul sa bopp, kenn judduwaale indiwul dara, lépp suñu borom la. Man nag ñooñu ngay wax duñu man, duma ñoom. Man Yàlla laay sant, Yàlla daf ma dénk. Te it damay ñaan Yàlla ak yonent bi ak Sëriñ Fàllu, képp ku sa aajo narta faju, Yàlla bu ma la gis. Dégg, damay ñaan Yàlla. Nit kay moo gën a xam boppam, te yow am na ñoo may indil, xam nañ ci dara. Su ma nit woowee waxanteeg man 10 minutes laa la may, 10 minutes dinaa la wax lu leer nañ ci kartanu sunu borom. Nag du man, du kenn, Yàlla la. Te Soxna Khady Ba seex la, Yàlla jël seexam. Kenn manul ko dul sunu borom, Yàlla rek a man. Damay seet ci pitaaw, di seet ci ndox, di seet ci béjjën, di it loo xam damay jàkkaarloo. Di santaat Sëriñ Cheikh Say sama papa, yal na ko fi Yàlla yàggal, may ko wér ak wér la, barke Sëriñ Touba. Moom laa ni jàkk ca saalam ba, mu téye ma, tijji ma, def lim def ci man ci barke Sëriñ Touba. May jàkkaarloog nit ñi di wax barke Sëriñ Bamba. Sëñ Cheikh Say yal na fi yàgg te wér.
Soxna Khady Ba, li ñu jaaxal mooy ci wàllum seet dem na ba yematul ci ñi nga xamante ni mooy Sénégal, waaye dañuy gis ay nit ñu xonq lu mel ne Amérique, dañuy gis ay nit ñu bëri di la fa woo wala ay tubaab di def témoignage ci sa jëmm ji ci wàllum seet. Seet ndekete ñëpp a koy def, du Sénégal rek ñooy seetlu.
Tubaab yéegi da mën a seetlu ak ñi déggul olof. D'accord, Soxna Khady Ba nag français yi dina ki, waaye bu may wax ak ñoom dinañ comprendre. Ñoom bu may wax sax dañ ma naan allez-y, allez-y. Te dégg ma wax la dara du seet lu dul sacrifice. Sacrifice rek mooy dëgg. Sarax lu manul amul. Sarax dina fànq dee, dina ubbi wërsëg, dina defar diggante. Tey jii rek damaa xëy di saraxe, barke Sëriñ Mbàkke
sax. Waaw, ci baatu sarax boobu bëgg nañ ñu wax ci, parce que léeg-léeg dañuy gis, dañ lay gis fu mel ne hôpital principal ak Dantec, léeg-léeg ñu gis la géej nga am sarax yoo xamante ni yaa ngi koy def. Sarax yooyu ñu dégg ne doomu aadama yi ci boobu ñoo la koy sant pour nga leen koy defal.
Dégg, xam nga lu ma ci jublu, ma ziyaaraat Soxna Kiné mu hôpital Fann, di ziyaaraat kaltukan. Maa ngi leen di ziyaar, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér le, barke Sëriñ Touba. Dégg ma lay wax ni la nit mën naa tëdd ci lalu hôpital bi, poosam jeex, mu ñëw ci morgue bi yegsi dem le rek doy na jaaxle, waxantuma la ak sa poos jeex nga war faa joxe perkaal. Kon ku mel ni Soxna Khady Ba, Baay Fàllu Sëñ Fàllu, buy def sarax kak ko jox mu def ca turam ak turu waajuram, ñaanal ko ci suñu borom. Koo sàng suñu borom xam ko, te defal Yàlla gën defal nit. Loolu laa ci jublu. Koo sàng suñu borom xam ko. Lu nit di man wala nga koy gis, suñu borom la ko gën a gis te moo la ko gën a man. Waaw, ndax nee naa la hôpital Fann taxaw naa fa yegsi gaare, fekk am na ndaw soo xame yal na Yàlla yërëm doomam jooju te may ko xolu muñ ba tey. Loolu chaque jour dama koy wax di ko waxaat. Taxaw naa fa, ndaw si yegsi ni soxna ki ne yor ma, ma wàcc ci taxi, mu ne ko Bàyyi Fàllu Sëñ Fàllu baa ngi. Taxawaat naa hôpital Fann, benn xale bu góor tuut tànkam wàcc liggéey, mu dëkk Thiès. Bi mu yegsee ni meer, man de uma perkaal, doo ma dimbali rek wut foo ma ko la ma sël, nga may ma ci kees ma def ko ci, nga may ma glace, ma daw rek jël set place ndax awma paas. Soxna ki ne ni ko maa lay jox ambulance, maa la koy defal ci kees, ndax Yàlla ñun ñëpp a ko bokk ci barke Sëriñ Touba. Far ma yegsee ak perkaal.
Kon defal Yàlla moo gën defal nit, ndax soxna Kiné moom dem na ba xale bu góor ba dem ba jëmmi jamono mu ñëwaat hôpital Fann, ma ñëw fa mu di ma ko nettali. Kon nañ leen def lu baax te Yàlla tax tey jàppalante, àddina amul solo.
Mbokk mi, yow mi seetaan, xaaral ma jox la numéro téléphone ki nga xamante ni mooy soxna Khady Ba Sall mu Sëñ Fallu la grand voyante. 78, numéro yi am na WhatsApp nag, 78 388 38 13, wala nga woo ko ci 77 797 22 70, 77 797 22 70. Numéro bi am na WhatsApp. Yow mi nekk bitim réew, moo xam nga nekk fu ne ci àdduna bi, moo xam nga nekk Sénégal. Soxna Khady Ba mu Sëñ Fallu, ba tey wàllum sangat, cat doon loo xamante ni mën naa yàq àdduna nit, cat doon loo xamante ni mën naa sànq nit, cat doon loo xamante ni mën naa fexe ba nit ki àddunaam dara du ci baax. Soxna Khady Ba, ñu dégg ne am nga sangat boo xamante ni bi ànd ak poftoni, kooko sang cat dañ ci moom ba jeex tàkk.
Waaw, ak bi nga xam ne danga ciy def, bu dee góor da ci def doju dënn ak juróom-ñaari puso, bu dee jigéen juróom-ñaari puso la ci def, sangoo ko ci
Dañoo seetlu ne sangat bi lu ci ëpp commerçant yi dañ ko fi jël si lu bëree bëree bëri.
Waaw, parce que dégg ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg, te cat mën naa gàllankoor nit. Cat comme garab, garab gi boo koy tudd chaque jour bu yàggee mu sem. Nit it noonu la, te am na ci ñoo xam ne Yàlla da leen a moo ñaale catu nit, am na ci ñoo xam ne làqatu taxul ñu mucc. Ginnaaw nag suñu borom moo fi wàcce ñaan, bul def nit lu bon, bul yéene nit lu bon, waaye dañ ni legetu neen naxuti bëy. Te it cat moo raw liggéey, ndax liggéey la bu sa ndey liggéeyee Yàlla dina la tase ku la dimbali. Waaye nag cat moom dafa nekk lu garaaw, te ku mucc ci bët ak làmmiñ am li nga bëgg. Yal nañ Yàlla lafal cat.
Yàlla lafal cat. Soxna Khady Ba, ñu waxtaan ci combat bi nga xamante ni mooy combat du siècle, combat bi àdduna bi doon xaar, combat bi nga xam ni xale yi ñu ngi ko doon rêvé, waaye doon loo xamante ni mag ñi ñu ngi koy xaar, muy Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Loolu dañoo wax ne Balla Gaye Modou Lo bu njëkk ba moo dellusiwaat, combat de choc la. Ñu dégg barki de moo Njaay seetkat bu mag lan lañ ko mën a jàppee, muy Selbé Ndom, mu am lu mu ci wax bi nga ko laaj télévision bi, mu wax ci combat bi, combat Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Ama Baldé. Soxna Khady Ba Sall, lan nga ci gis ak lan nga ciy wax?
Dégg nee naa la kooku Selbé du man duma moom. Selbé du man duma moom.
Looy wax ci combat bi?
Combat bi duma ci wax, combat bi duma ci wax, combat Modou Lo ak Ama Baldé duma ci wax.
Déet, mais soxna Khady Ba
Duma ci wax. Combat bi duma ci wax.
Xam nga la moo
Nga combat Modou Lo ñëwoon nga fii, man la Modou Lo jekku jekku na ci gàllaaj nag bi sëriñ ba koy rayal ak xar mi na xam bis ba mu koy rey. Defe naa Modou Lo moo daan. Soxna Khady Ba dina, mais combat bi dina am jalaw jalaw, duma ci wax. Nañu jalti jalti ñoom ba xam fu ñu mujjee ak seen jalti jalti, duma ci wax.
Mais xanaa da ngaa mere ñaari mbëri?
Merew ma leen de, waaye daal duma ci wax, man duma ci wax.
Mais dañoo seetlu combat yi fi jaar yëpp da nga ci génn wax ci, mais combat bi la moo tax, wala li Selbé Ndom wax moo tax nga ne doo wax ci combat bi?
Ah, moom xam na, moom xaj na, moom xam na, moom day gisee xaj na Seydina Muhammad, day gisee ak suñu borom. Man nag dama leen a gëm, bëgg leen, di leen yaakaar, mais tey waxloowuñ ma yooyu ñaari combat duma ci wax. Coow dina ci am, dina ci jib, mais duma ci wax. Du ñoom dañuy létt léttee, man duma ci wax. Dégg nañ leen bàyyi.
Combat boo xam presque taxaw na, Sénégal gépp di ko coow, ngeen doo ci wax.
Est-ce que taxawagum na? Est-ce que taxawagum na?
Mais presque combat bi taxaw na.
Ah, man de duma ci wax. Modou Lo ngoog, Ama ngoog, duma ci wax.
Mais soxna Khady Ba, da ngay liggéey ci li nga xamante ni mooy cadre bayre, seetlu nañ ci bi
Ku ma ci woo dinaa la wax. Ku bëgg a xam te ñëw ci man woo ma, dinaa la ci wax lu leer. Ndax kii taxaw na, ngembam taxaw na, kee tamit mbërëm taxaw na, rawaanam taxaw na. Kon nag ñaari kuy la rek, ñaari kuy nag bu yegsee suñu borom lu ne mën na cee am. Kon kenn ku ne nañ la bàyyi xel, mais man duma ci waxagum man. Xëy na bu ci kanamee dinañ ci wax.
Mbokk mi, yow mi seetaan, boo ci bëggee am lu leer, jëlal numéro téléphone bi nga xamante ni mooy soxna Khady Ba Sall, kenn ci Sëñ Fallu, di Baay Fallu Sëñ Fallu, di ab taalibeem. Numéro bi 78 388 38 13, numéro yi am na WhatsApp, wala nga woote ci 77 797 22 70, 77 797 22 70. Combat Modou Lo ak nga xamante ni mooy Ama Baldé, soxna Khady Ba Sall nee na du ci wax, waaye ku ko woo dina la wax. Moom nag lu mu la wax moom takkal téere, parce que boo xoolee Modou Lo Eumeu Sène dafa génn def déclaration daan ne dégg naa seetkat yi ñi naan match nul, ñi naan Eumeu Sène mooy daan, ñi nooy kii, waaye Modou Lo day dóor Eumeu Sène mu daanu. Yaakaar naa na ma ko waxee woon, vidéo yi partagé woon nañ ko, ñëpp naan maire bi li mu wax fan la ko teg. Eumeu Sène li mu entraîné ak ni mu bëree doole ak ni mu diisee, nga sañ a taxaw ne Modou Lo da koy dóor mu daanu.
Wala yokku dina jib fuñ ko foogeewu.
Kon amoon na. Kon làmb ji di ñëw, nee na du ci wax, waaye ku ko woo da nga ci am loolu leer. Soxna Khady Ba, Bayre dañ ciy liggéey bu baax a baax. Ñu gis ne xale jigéen ñi bëgg jëkkër te mënuñ koo am, ñu bëree bëri. Yàlla dogal na ñu ngi lay sant ci seen Facebook bi ak Instagram. Boo àggee rek gis xale jigéen yu bëri di publier di la sant naan ba ma demee ba am jëkkër, soo ma demee ba tey ji ñu takk ma, Yàlla ak soxna Khady Ba ñoo tax. Bayre góor wala bayre jigéen?
Bayre na ci de, barke Sëriñ Fàllu. Dégg kenn mënul ko dun Yàlla. Sénégal lépp tettal la. Dégg kenn mënul ko dun sunu borom. Te nit ku ne, nit du xëy suba ba ngoon te doxul ci suuf, nit du xëy suba ba ngoon te lekkul xorom ak suukar. Kon nag lépp suñu borom la. Bu dee bu góor bi, affaire ubbi ko mi ngi fi. Am na ci loo xam ne rek yaxu ginaar lañ koy booleel ak ñeenti xeer lañ la koy jox, nga boole kook yaxu ginaar bi ak liñ lay jox, nga boole ko sangoo ko. Boo ko sangoo, boo umu woon sax di nga ubbeeku. Am na ci loo xam ne dañ la koy jox, nga teg ko ci gaz ba mu xonq, def ci dugub, def ko ci ndox, sangoo ko. Boo paree nga sànni ko fuy picc ne. Dégg am na ci ñoo xam ne sax bu ñu bëggee dem ba mbirum këyit am na fi ak tukki. Juróom-ñaari dërëm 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 ngay indi, ñu jox la li muy àndal, nga sangoo ko bisu altine. Ala kulli àllin lépp day leer, barke Sëriñ Fàllu. Loolu lépp sunu borom la, du man.
Ala kulli alin lépp lay leer. Dégg ngeen ni ko soxna Khady Ba Sall waxee, moom lépp lu muy war da ci gisal Yàlla, waaye da ci gisal ki nga xamante ni mooy wasilaam di Sëñ Fallu. Moom nag mooy ab Baay Fall di ab taalibe Sëñ Fallu. Numéro téléphone yow mi ko soxla, moo xam yaa ngi Sénégal, moo xam yaa ngi Europe, foo nekk rek, soxna Khady Ba nee na la moom seetam jëlul sax ngeen gisante. Foo mënti nekk, boo ko woowee ba nu laa coupeel 10 minutes, boo ko woowalee mu wax la sa soxla. Numéro am 78 388 38 13, wala nga woo ko ci 77 797 22 70. Numéro yi am na WhatsApp, 77 797 22 70. Soo ko vocalee, wax ko sa tur rek ak sa sant, wax ko sa tur yaay, mu wax la yow yaay kan. Mbokk yi, soxna Khady Ba Sall mu Sëñ Fall lañ dalaloon. Lan ngay tàggatoo sa kàddu?
Xanaa di ziyaaraat ñëpp, di baaluwaat ñëpp àq, ndax nit matul. Di baalu ñëpp àq, ñi féete ndaw ma di leen tette, di leen ñaanal Yàlla lafal leen cat ñu bor diine kilis ba aada yi, ma di leen tàllalaat sama loxo, di leen ziyaaraat, di joxaat ñëpp cër, di ñaanal sama ñaari waajur ñu gën fee yàgg ci barke Sëriñ Touba, di bëggaat nag Sëriñ Fàllu bu baax ci sama xol bi, barke Seex Ibra, barke Sëriñ Saaliw. Di leen ñaanal yéen ñi, Yàlla lafal leen cat, musal leen ci saytaane, defal leen jàmm. Di waxaat ne lépp bisimilahi rahmaani rahim mooy tëj, mooy ubbi. Nañ góor-góorlu, bisimilahi rahmaani rahim lu mënul amul, barke Sëriñ Touba. Àddina yépp bisimilahi rahmaani rahim mooy tëj, mooy tijji.
Jërëjëf mbokk yi, numéro mooy daw noonu ci suufu écran yi. Yàlla ñëpp am jàmm.